أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فرحت إبليس وجميع المفاسد وبسم الله الرحمن الرحيم. لازمت رسول الله صلى الله تعالى الكريم وجميع المصالح ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen ziyaara, waaye nag di leen ziyaara la nga xamante ni mooy kalimatul xaq, di kalimatullahi al-ulya, di kalimatu saadatul islamiya, muy baatub laa ilaha illallah. Waaye nag di tàmbalee ci suñu sang, suñu sëriñ, suñu lépp, muy Sëriñ Xaadim Mbakke, di ñaan suñu boroom guddal fanam lool te wéral ko, tas ñu it ci barkeem, ci barke laa ilaha illallah. Di wax ni it ñu ngi ziyaar ñi fi teew ñëpp, ci ki fi gën a mag ba ki fi gën a ndaw, di ziyaar waa koñ bi, di ziyaar waa kër gi, di ko jaaree it suñu jëwriñ Abdourahmane Ndour. Moom it ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér ak kàttan ba lépp lu mu bëgg a liggéeyal Yàlla ci ëttu sangam bii di Serigne Khadim Mbacké, suñu borom kàttanal ko ba mu matal ko. Di wax ni it bëgg nañu loolu ci teew bi ñu teew fii, ndax amaana bañ duggee ci weer wi ba léegi ñu ngi doog a daje zaahiratan. Kon daje bi leneen la, daan nañuy daje nag, waaye daje gi ñu daje ci weer wi rek daa am lu muy joxoñ lu bari bari bari. Ndax képp ku xam pays ba, gindeeku ci pays bi, xam nga ni kat weer wi weeru góor Yàlla yi la dëgg dëgg dëgg. Weeru yokku pas-pas la, weeru jaayanteeg Yàlla la, weeru liggéeyal Yàlla la, waaye weeru dimbali jaami la. Ndax kat nettali nañ ni Serigne Touba weeru koor daka daan gàttanu, bu ko gàttanoo ba mu agsi it mu dund ko, bu noppee it mu gunge ko. Kon ci misaal, bu doon at mi juróomi weer la, weeru koor nekkoon ñetteelu weer, dana ko gàttanu ñaari weer, gunge ko ci ñetteel ba ba noppi yokkaat ci yeneen ñaari weer. Kon loolu dañ fa jàngee ni kon moom dundam gi yëpp xam na ni kon dundal weeru koor la. Te su weer bi musaana agsi, day xam ni weer la ngir soññaat jaam ci seen digg ak seen borom. Moo tax daraan dajale mag ñi bu timis maasaan ba weer wi feeñ, da daan taxaw ci penc mi di yuuxu ci kaw, foo toll di dégg baatam ku tedd ki Xaadim Rasul. Ana góor Yàlla yi, gaa yëpp génn, mu naan leen nammaat leen pas-pas yi, nammaat leen pas-pas yi, nammaat leen pas-pas yi, yokku leen pasteef yi, nammaat leen pas-pas yi, nammaat leen pas-pas yi, nammaat leen pas-pas yi, yokkaat leen pasteef yi, nammaat leen pas-pas yi, nammaat leen pas-pas yi, nammaat leen pas-pas yi, yokku leen pasteef yi. Noonu la ko daan defee ba muy ñetti yoon. Bu noppee tàmbale leen a taal ci Yàlla ngir yee seen ruu yi. Weer wi yëpp saa su timis maasee ci tagg weer wi rek la daan nekk ak di junj jaami. Moo tax moor da koo junj sànq, ndax da doon wax yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Nee na ko ee yow weeru koor, ee yow weer bi nga xamante ni yaay gan gi gën ci gan yi, dalal ak jàmm, dalal ak jàmm yow weer bi, indaale nga la nga xamante ni mooy mbégte, waaye nag ak ay tibbi leeri may Yàlla. Waaye nag képp koo xamante ne am nga gan, noo def di nga ko teral. Waaye kon ana naka la Sëñ Bamba daan teralee weer wi ak i ñoñam? Moo tax mu ne laa zilta dayfan kariman. Kon weer bi saa su ñëwee daan na ko teral moom. Waaye naka la daan teralee weer bi? Parce que dafa ne zaahiran abadan, del dikk rek yow weer bi, bul dem mukk.
Mukarraman bi xeraa taaati wa sarati. Waaye jaamu Yàlla képp laa lay teralee, waaye nag ak sax si njub. Kon képp koo xamante ni saxoo si njub ak sax si jaamu Yàlla, nekkoo ci weeru koor, da ngay xiifal rek. Waaw, lu waral mu ko doon teralee loolu? Ndax màgg gi weer gi màgg. Moo tax mi ni ko muazzaman inda rabbi la sharika lahu wa inda ahli tuqaa wal ilmi war rashadi.
بلا شريك له. يا خير ضيف أتى بالبشر والمداد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. لزيد ضيفا كريما شائرا أبدا مكرما بغيرا سعد وسداد، معظما عند بلا شريك له وعند أهل التقى والعلم والرشاد. لذيذ ما هي زريب وقد أو تريب وكاردا يريم من العلاد، وشاملا كل شيء سليم بما معه ومتعبا لسائي إحسان بصفادي.
Macha Allah. Ah, jërëjëf soxna Soda Mbacke, ñu ngi lay sant bu wér. Comme na nga ko waxee rek, noonu rek la. Xoolal fi nga daanelee, loolu rek jawaab la. Muy weer wi, weer la ba nga xamante ni buntu jéggal la ci jaam ñëpp, buntu nangu it lépp lu jaam ci sa di sax di sàkku la it. Waaye weer la ba nga xamante ni dañuy jeng seytaane. Loolu la ñuy wax de. Waaye boo xoolee jaam yi la ñuy dundee ci weer wi, da ngay xam ne weer la ba nga xamante ni am na ña nga xamante ne seeni seytaane jénguñu ko, waaye seen i bunti safara yi tëjuñu ko. Lu waral loolu? Parce que fa ñu waroon njëkke lañ njëkkewul. Muazzaman hinda rabbi laa sharika lahu. Màggal na weer bi moom borom bi nga xamante ni laa sharika lahu, duñ ko bokkaale ci dara. Waaye jaam yi ci bokkaale képp la ñuy waree weer bi. Bu ñu nee lan mooy bokkaale, ñu ni kat mooy nga wax Yàlla dendale koog leen. Ah waaw, dëgg la. Waaye bokkaale gën na kawe loolu. Bokkaale bi gën a kawe ci bokkaale yi mooy réere Yàlla. Sëñ Bamba jaamu Yàlla lay gàttanoo weer wi, waaye Yàlla dafa ne taarifuuni xabla an taabuduuni fa in lam taarifuuni fa kayfa taabuduuni. Xam leen ma bala ngeen may jaamu, bu ngeen ma xamul ana naka ngeen may jaamu. Kon bu dee yow da nga am gan ba nga xam ni jaamu Yàlla képp lañ ko mën a teralee, te yow kat xamoo naka ngay jaamoo Yàlla, te Yàlla mi waral ngay jaamu xamoo ko, kon est-ce que di nga teral gan bi? Moo tax mbir bu la lëntee faaw nga dellu ci cosaan ba. Moo tax Yonent bi bañ ko laajee lan mooy ponk islam, dafa ne buniyal islaamu ala xamsin, xamsati arkaanin fi diin. Lan moo ci njëkk? Mu ni shahadatu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. Da ngay seede ni laa ilaha illallah, dara nekk fi lu dul Yàlla. Wa anna Muhammad, naka Muhammad, abduhu, jaam la, wa rasuluhu, dañ koo yónni.
Waaye wa ma shahidna illa bima alimna, waroo jaw jaam bi seede lenn loo xamante ne xamoo. Loolu mooy ponk bi njëkk. Wa iqaami salaat, taxawal julli. Wa itaa'i zakaat, génn azaka. Wa sawmu ramadan. Kon nit ki bala moo woor weeru koor daa war a seede baatu laa ilaha illallah. Boo ko seedewul doo woor, ndax mooy kalimatu tawhid. Moo tax Sëriñ Tuubaa ba mu ne hinda rabbi laa sharika lahu, foofu ñu xam Yàlla ba noppi lay wax, ndax ku xamul Yàlla loo def bokkaale la. Ndax Yàlla dafa ne xam ma ci lépp, ba ci micro bii ma téye, boo ci xamul nu ci Yàlla nekkee fa weeru koor nangul, yaa ngi bokkaale. Moo tax na nga xamante ne mucc nañ ci bokkaale, ñooñu it dañoo màggal weer bi. Moo tax mi ne wa hinda ahli tuqaa, mooy gaañ nga xamante ni dañoo taxoog Yàlla loolu ragal, ñooñu góor Yàlla la. Wala ilmi, mu ni mooy mbooloo ba nga xamante ni dañoo bëri xam-xam loolu. Waaye ban xam-xam? Xam-xam bëri na. Day gis ku la ne ilmul asraar, ilmu adat, ilmu nangam, ilmu nangam. Waaye Sëriñ Tuubaa lañ laaj ban xam-xam moo gën ci xam-xam. Min afdalul ulumi laaqi tawxiidu rabbuna ala ittifaaq. Mi ne xam-xam ba gën ci xam-xam mooy tawxiid, moom ngay am dooga woor koor gi baax. Waaye nag mi ne war rachadi, njub, njub dëgg buñ koy wax xam-xam la. Moo tax Sëriñ Muntaxa dafa wax lu doy waar, mu ni li nit ñi di woowee baax, boo xoolee xool ba ci biir safara lay gën a yomb yóbbu jàmm ka àjjana. Ndax nit ñi diw may na ma yére bu rafet, diw jëndal na ma xar, diw may na ma soxna. Mi ne baax boobu buñ la koy taggee day ngay dem sax ba mujjee naw say jëf ak di jëf sa bopp. Waaye baax dëgg buñ koy wax mooy baax fa Yàlla. Bu dee baaxi doomi aadama yi, doomi aadama yi ñoo la koy seedeel, waaye baax fa Yàlla ku dul Yàlla du la ko seedeel. Waaye yow jaam bi ana fan ngay fekk Yàlla ba mu mën laa seedeel sa baax? Moo tax raadiyatan mardiya foofu daje dafaa am. Moo tax jaam bi bala moo woor weeru koor daa war a xam borom koor muy Yàlla. Naka ngay def ba xam ko? Alquran moo ñu ko wax ci suuratul Maida aya 35. Yaa ayyuha alladina amanu ittaqullah wabtagu ilayhi alwasila. Yéen ñi gëm, ragal leen Yàlla te wut ku leen jokkaleeg Yàlla suñu borom. Waa léegi ana kan moo lay jokkaleeg Yàlla suñu borom? Kooku Sëriñ Xaadim Mbàkke la. Coow li bëriwul, kenn kenn mës a nekk di defar jamono la ko dalee ci aadama ba fii. Loolu xam-xam moo koy billaay wallaay. Ka solo woon Adama, solo woon Isa, solo woon Moussa, solo woon Seydina Muhammad, te moo solo woon Xaadimu Rasul ba teewaat jamono. Ah dëgg la, melokaan nag danañ soppeeku. Yaa fi ne woon liir bi, nekk fi waxambaane bi, nekk fi paa bi, ki la gëjoon a gis léegi bu la gisee ne la kon yow la gën naa laa gis, pourtant même jëmm ji lay gis de, waaye melokaan yee soppeeku. Noonu la mel ci pays Yàlla. Moo tax Cheikh al Islam Baye Niass wax lu am solo, mu ni képp ku réere sa imaamu jamono safara ñel na la. Kon imaamu jamono danga ko war a xam. Lu waral nga ko war a xam? Parce que la nga xamante ne mooy baatinu koor moo la cay àggale. Sëñ Bamba nag dafa am lu am solo lu mu wax ci Masaalikul Jinaan. Mu ni am na ña nga xamante ne ci weer wi bu ñuy xëdd ak bu ñuy ndogu dañuy lekk ba mel ni nag. Lii la sëñ bi wax. Li ñu lekkul ci journée bi yëpp dañ koy bëgg a rattrapé ci guddi gi. Mi ni ñooñu wooruñu, dañuy xiifal. Mi ni sa biir bu feesee dell, ah munoo am payoor bu mag bisub yawmal xiyaam, ndax lekk gi ngay lekk moo lay tayalloo ba doo jaamu Yàlla. Te xoolal jaam yi, bàyyi moo da ciy indi lu bëree bëree bëri ci weer bi la ñuy dundee. Kon nañ bàyyi xiifal gi te dellu ci tawhiid ngir mën a kennal Yàlla. Te laa ilaha illallah wa kennal Yàlla. Waaye sëñ Bamba dafa ne képp kuy tudd laa ilaha illallah tax moo fekk ba ray la dagan. Moo tax jaam yëpp daw nañ ci saayir, waaye est-ce que am nañ baatin? Te lépp weer wee ko waral. Chehru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda wal furqan.
Yàlla nee na wàcc nañ alquran ci weer wii, waaye nag lu waral nga wàcc ko mi ni ngir nit ñi. Waaye léegi loolu lan la war a def ci nit ñi? Da leen a war a leeralal li leen demoon. Waaye ba mu ñëwee ba ci minal hudaa wal furqaan, gaa yi firee nañ ko nu ne, waaye sëñ bi de fa la yonent bi bëggoon a xamalee mooy lan? Minal hudaa, njub boobu nga xamante ne alxuraan koy joxe, wal furqaan yaa ngi koy amee ci furqaan, na xuraan ak furqaan duñ benn. Moo tax bu dee nit ki ci alxuraan képp lay yem, ah ñun ñëpp ci xuraan lañ toog. Moo tax Yàlla muy bind doomi aadama dafa defar jëmm ji bëgg faa tàbbal ruuxu, ruuxu bañ. Malaaka yi di sikkar laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, di moccu ruuxu, di moccu ruuxu ba ruuxu ne ba teg ci biir. Moo tax ba mu seedee ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullahi, ci la weeru koor wàcc, alquran am. Moo tax ba alquran ñëwee faa furxaan tàbbi ca, bu furxaan tàbbiwul rek billaay wallaay cër ya manqué. Moo tax moo wax lu am solo ne jàllaabe yaa ngi jar, kol yaa ngi jar, dëgg la, waaye dégguñu. L'islam solal lu jot la la wax te nga muur say cër, waaye yan cër la? Moo tax ku amul furxaan say cëram ci biti. Fii sol nga jot de, waaye ñu béyee ba dungu nga def, ñu jéggalu ci kàddu yi. Am na loo xam ne ëpp na jaami sax xamuñu. Boo jëlee kon soxna yi ci seen bopp yi lañ ko miir, waaye lii boppi doomi aadama la, waaye sa bopp nit naka nga koy muure? Bopp nit xam-xam la, ku xamul Yàlla nag amoo xam-xam. Moo tax billaay cheikh bi junjoon na leen, nit ñaa ngi koy estati 17 avril ñëw na, waaye dégguñu sax la mu woote. La sëñ Bamba yoroon def ko ci doomam sëñ Saliou, loolu sëñ Saliou defoon ci moom. Moo tax ba mu taxawee ne laa ilaha illallah, dara nekk fi dul Yàlla. Képp ku bëgg a dem ci Yàlla foo mu wut ku fa mën a yóbbee nga aju ci moom mu yóbbu la. Waaye mel ni xam-xamam boobu ku ko xamul ak loo mën di yeewu da ngay làmbatu rek. Moo tax nañ delluwaat ci Yàlla. Yonent bi dafa ne jottali leen samay aaya. Moo tax loolu képp la ñuy def. Takat xisbullah wa xisbu seytaan am. Jaam bi nag dina jàpp ne mi ngi ci xisbullah, fekk ci xisbu seytaan la ne. Ndax yow yaa ngi woor, bu ñëwee laaj la est-ce que sa koor gi nangu na, xamoo. Yaa ngi woor, buñ la laajee ana Yàlla mi lay fay sa koor gi nga ne xamoo. Bu yaa ngi woor, bu ñu la nee fan ngay dajeeg Yàlla moom fay la ko, xamoo. Pourtant dañ koy xam. Di nga gis ku dëgër fit nag ne ah déggal li gars yi di wax, ñoom de dañoo réer, waaye réer ñu de, li ñuy wax dañoo leer naññe. Billaay wallaay. Moo tax xaw ma rek, waaye kenn xamul loolu wóorul de, ne man xaw ma rek. Ndax kat zalika fadlullahi yu'ti man yasha wallahu dul fadlul azim. Am na la nga xamante ne ngëneel la, Yàllaa koy def ci ku ko neex. Kaay ma wan la ak kaay ma jox la nag fen xale yi toppal borom. Moo tax dafa am la nga xamante ni lu feeñ la, ñun ñëpp ci bokk yam, waaye dafa am la nga xamante ni lu nëbbu la. Waa naka la ñu war a ne weeru koor Yàlla day tëj bunti seytaane, te ñu ngi gis weeru koor ñaawteef di gën a bëri, coow lay bëri rek. Kon ana seytaane ak yan seen lañ ko jéngee? Moo tax sëriñ bi saa su ma dee sëriñ da lay woon seytaane ba noppi jox la gànnaay ya koy xeexe ba dootu la mën a ci dara. Moo tax sëriñ Tuubaa da koo leeral ci xuqal bu kaaw, te la mu leeral ci sëriñ na mu war a mel saa soo tey sëriñ Xaadim Mbàkke gis. Moo tax tarbiya bi war fi lekk amul ci yow mënoo koor.
Ndax dafa ne yanqu bi taqwan xusuusan nafsi jumlataha ya'i uluman min al mawla saniyati. Nee na sëriñ bi day raxas sa nafsi ba mu set wecc, ndax bëri na xeetu mooy Yàlla ak xeetu bëgg bànneex ay nafsu képp koy def. Waaye nag saa su defee loolu ya'i uluman min al mawla saniyati, dana def ci taalibe bi xam-xam ba nga xamante ni mooy xam-xam bi gën di xam-xam yi, moo koy jokkaleeg Yàlla ca leer ga. Moo tax leer googu ku ko amul, billaay wallaay da ngay làmbatu te yaa ngi ci erreur de. Koo ci laaj mi la ci Sëriñ Tuubaa laa aju, koo ci ne kuy sama sëriñ mi ma sëriñ diw, boo ko nekkee ñu dañoo gis sëriñ bi xamoo ak ba at la ñuy gis sëriñ si, te pourtant ñoom ñoo war a leeral lii. Moo tax naxaate gi moo bëri. Kenn ku ne bu làmbee ci diggam ak boromam dana xam ba xam kooram nangu na, waaye nag la la koy xamal da nga koy sàkku de, du xam-xamu téere, xam-xam newul ci téere. Al ilmu xam-xam fii sidrati rijal laysa fi sudur, ci dënnu góor Yàlla lay nekk, nekkul ci ay téere. Moo tax bàyyi Ndour ci li nga nekk dëgg la, te ku bëgg a jëriñu dana la wuy si de, te billaay dina la topp.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Ndeysaan billaay suñu maam Cheikh Ibrahima Fall daa wax lu am solo, nee na a doom bu Yàlla xaree gémmiñ rof ca làmmiñ ngir tudd baatu laa ilaha illa képp taxaw. Mu ne a doom gémmiñ daa tëjoon, waaye ba ko Yàlla xaree laa ilaha illallah tax. Te bëri na jaam ñuy woor ragal dem safara tax. Yow safara di jaam ngay jaam nga koy ragal, booy dee dem safara parce que Yàlla dana naan bàyyi naa la ak moom, ma loolu ragal ku dul man, waaye ngay ragal sa moroom jaam. Bëri na kuy woor àjjana tax muy woor, Yàlla ne ko waa baax na boo dee dem safara de nga war maa bëgg di bëgg sa moroom jaam, ndax àjjana jaam la ni yow. Baa ngay woor ngir gis tël bëgg jaam yi wax ne ah daan na woor, yow man ngay wooral wala nit ñi ngay wooral? Jaam bi daa war a woor ngir jëmmi Yàlla képp tax. Te loolu mënut a am lu dul amoo tawhiid, tawhiid wéetal Yàlla la, te mënoo wéetal koo xamul. Te pourtant ka nga xamante ne àjjana rek la bëgg, bu tourné ci jàngale Yonent bi rek billaay nangul góor Yàlla. Ubbil alquran alif lam mim ba minal jinnati wan naas, wëral mboolem xeetu téere góor Yàlla yi wàcc kaw suuf, ubbil sariya bi, ubbil fiq bi, doo ci gis lenn lu la ne mooy caabi àjjana lu dul laa ilaha illallah. Yonent bi bañ ko ne lan mooy caabi àjjana, dafa ne laa ilaha illallah miftaaxul janna. Laa ilaha illallah mooy caabi àjjana. Kon kay yow bu dee caabi àjjana nga bëgg kay dama ko jël baat bi. Bëri na ku koy tudd naan laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, waaye nag du ubbeeku ci àjjana. Lu waral? Parce que dafa gisul buntu ba mu ko war a dugal mu ubbeeku. Buntu boobu nag Sëriñ Xaadim Mbàkke koy wane. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne faslu yaddi li anna cheikhul murabbi yurabbi ruuhu wa yarda ilallah fala budda min duxulil janna. Da ngay jël sa ñaari loxo yi nga jébbal ko sang bu mat sang, moo yar sa ruu gi def ci ngërëmal Yàlla, neex naqare nga dugg àjjana. Sëñ Bamba ne fa kullu man zakaraha mu'taqida matmunaha daxala jannatan ada. Képp ku tudd baat laa ilaha illallah, xam secret ba, xam mbóot yu mu làmbool te nangu ko, neex naqare di nga dugg àjjana ëllëg. Waaye léegi kan may xam ne secret ba kese da koy wax de. Sëriñ Tuubaa ne woon na ah man de maa ngi waajal dugg diwaan, Waaye nag sama ginnaaw di ngeen yaakaar ne leen du amaat. Ñu ne ko ankay Mbàkke. Mi ne waaye nag bu leen jaaxle de, ndax ulaa'ika al xawmu laa yasxaa jalisuhum is yaksibuuna al muridina saadati. Am na ay gaay yuy ñëw, ñooñu duñu texee di mukk ak képp kuy toogaale ak ñoom. Ndax lan? Is ngir yaksibuuna dañuy fàggul muridina seeni taalibe saadatun texe. Kon am na ñuy ñëw ci jamono ña nga xamante ni al ulamaa warasatul anbiyaa bi yonent bi waxoon, muy borom xam-xam yi ñooy doon yonent yi, ñoom ñooy doon jëmmi xadis boobu guy dox ci kaw suuf. Loolu góor Yàlla yi la. Góor Yàlla la toog ci Rahmaan nag, boobaa day yaatal lépp, waaye bi ngay béy ba lenn rek lay doon. Kooku borom jamono lay doon ak gaayam ñu muy àndal faqat. Moo tax Sëriñ Tuubaa dem képp ku mu yilifoon mënoon ngaa defar jamono. Kon na ngeen nekk dëgg la, na ngeen nekk dëgg la, jàppaat leen, ndax dara nekk fi lu dul Yàlla. Ah, kon kàddu yi mi ngi bëgg a gudd, ñu ngi tuubaat bu wér a wér a wér. Soññe bi leen rek la woon, mooy fàttali jaam yi ñu fi indi, jaamu Yàlla képp ñu fi indi, te mënta baax lu dul dañoo wut sëriñ bu mat sëriñ bu xam Yàlla mën ñu koo xamal, bu noppee nag bàyyi ñu mën a jaamu Yàlla defee suñu borom. Armée yi rek dafa wane lépp, ku dee ak sa bàmmeel, te dee ngi ñëw de, ku dee ak sa bàmmeel. Gis ñu fi benn taalibe bu dee sëriñ bi taxaw nañ ma suulaale moom, bu la Yàlla di atte, ah amaana moom du teew de. Kon sëriñ beeg taalibe bi fii la leen Yàlla boole. Kon yow taalibe bi la la war mooy nga am fulla ak fayda ci sa digg ak sa borom, ba la la yitteel muy Yàlla nga wut ku la ko xamal. Ndax baatu murit moo fi jiitu Sëriñ Tuubaa. Tijaan bi murit la, xaadir bi murit la, laayaan bi murit la, salafiste bi murit la. Ndax baatu murit mooy ku nam ma àgg ci Yàlla. Kon képp ku Yàlla ñor rek murit nga. Waaye murit bi mooy ki nga xamante ne dafa dogg ci dundam gi ne moom faaw mu am Yàlla, te neex naqari day am Yàlla. Kon kooku fépp fu mu déggee Yàlla dafay dem, te fépp fu mu demit bu ko amul Yàlla dafay jóge. Boutique bii képp boo fi duggee bëgg café, borom boutique bi amul dalay delloo sa xaalis nga dem beneen boutique. Kon nañ am fulla ak fayda di laaj suñu sëriñ yi mu ñu ñuy leer la ci suñu digg ak suñu borom. Kon lii rek lañ koy tëjee, muy Sëriñ Tuubaa nee na li anna man alima cheikhan murshida fa cheikhu cheytaan xaysu xasada. Képp ku jébbalu ci sëriñ at ba at ba dellu si te xamalu la Yàlla, xamalu la baatinu koor, sa julli gi fi nga koy fayee ak sa ngërë laa ilaha illallah ba nga yëg ko, kooku du sa sëriñ, si seytaane la, waxi Sëriñ Bàmba la. Kon nag foofu la ñuy tëjee kàddu yi, ñu ngi tuubaat bu baax di gërëm, di ñaan Yàlla yokk pasteef, yokk pas-pas yi, yokk maqaama yi bi sirri laa ilaha illallah, bi nuuri laa ilaha illallah, bi nuuri jalaali wal jamaali wal kamaali bi maqaama kulli rijaalillahi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Maam Cheikh ci kàddu yi nga xam ne wàccee nga ko, muy kàddu soññe, di ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp, ndax nit dana toog ca barab ñu fay wax Yàlla te du am déggi-déggi kàttan ba dem wuti ji loolu. Yaakaar naa ni kàddu yi nga xam ne wàccee nga ko fi, képp ku ko dégg xam ne waxoo sa waxu bopp, li nga wax lépp lii ci Alxuraan ku ko génne, lii ci xadiis, lii ci wilaaya mag ñi. Kon ñu ngi ñaan suñu borom kàttanal la bu wér. Li nga wax rek noonu la. Sàkku xam-xam yamul ak leneen, xam Serigne Touba am Serigne Touba yamul ak leneen. Te jaam ñi kat ñi ci bari ñoo ngi topp mbumbaay rek, jàpp ni ñu ngi ci sëriñ bi te fekk du foofu. Cheikh dafa ne woon doom xool leen ma ba ràññee ma, ndax kilifa bu ngeen fi gis ëllëg yombal xiyam suñu borom dina soppi melokaanam ba du ma xàmme. Waaye xool leen ma doom, nii ma mel fii laay mel fële, ndax suuf du ma lekk. Loolu nag du saayir, baatin la bu wér. Ku xam lay dëggi dëggi Cheikh Ibra, xam lay dëggi dëggi Serigne Bamba, xam ne ñooñu duñu soppeeku, la ñu doon lañ mos a doon.
Te jiitu nañ fi seen jëmm ji ñu leen di tuddee ak di leen ko woowee. Kon sëriñ ak taalibe lenn rek a leen boole, muy Yàlla kase. Sëriñ Tuubaa kat, ni ko sang bi waxee saa su ne, topp ñu ko ngir ni Mbàkke képp la sant, ndax Mbàkke buñ ko tàmbalee di raamal ak a sukkal ci Sëriñ Tuubaa la. Maam Mor Anta Sali moo nekkoon waajuram bu góor, te la sëriñ bi am amu ko. La waraloon maam Seex Maam Mor Anta Sali ne fi, sukkaluñ ko, raamaluñ ko. Sëriñ Tuubaa ne fi, ñi di ko sukkal ak a raamal Yàlla ja Sëriñ Tuubaa yoroon képp. Kon sëriñ ak taalibe lenn moo dox seen diggante, muy Yàlla.